Yàlla dénk naa la kër gi Yàlla. Yàlla bu fi agresseur dugg. Yàlla bu fi tafumaan dugg. Yàlla bu kenn laal kër gi Yàlla. Sama xel mépp a ngi si yow, dénk naa la kër gi. Man moom xam naa damay dem, mën naa demal sama bopp. Waaye moom dénk naa la sama kër gi. Damay épargner.
Waaw Alaaji Ndimbu, foo jëm? Mbaa jàmm? An sama waa ji?
Waaye du jàmm waay.
Lan la, lu xew?
Waaye yaa ma gën a xam lu xew laa wax.
Xam nga ni su ma ko xamantuma la ko laaj, Ndimbu.
Yow kat boobu ba léegi xam nga ni bi feebar bu commencé ba léegi ñu ngi war di dugg si nit ñi di sensibiliser nit ñi, waaye Sénégalais si boppam moo dëgër bopp, kenn nanguwul toog sa kër. Te saa yu ñu xëyee rek ma dégg ñu ni feebar bi yokku na. Fi mu toll nag dégg naa am na 50 ak yu teg lu teg. Loolu léegi moom ñun fu ñu jëm? Man léegi damay taxu man génn réew mi dem Afrique du Sud nekk fa, lu ma si góobee gar ko.
Waa Ndimbu, yow it yaa ngi bëgg a ñàkk sa dignité de. Yow ma defoon ne lu nekk nga may wax lu dul coronavirus bi nekk Sénégal moo tax nga bëgg a dem. Ba pare nga naan Afrique du Sud nga jëm. Xanaa xamoo ne Afrique du Sud moo ñu ëpp yi cas?
Nga ni?
Lu leer.
Kon nag bés bu Afrique du Sud ëppee cas, ma dem Égypte nekk fa. Man naar su ma ñëwee si naar yi ñoom dina nangu ma nekk si ñoom, ndax Sénégal gi moom li ma fi gis nii dalatul sama xel. Xale yi si bopp ñoo salte, teewutuñu seen doom yi ba pare dëgër bopp bay bëgg a dee. Fi mu toll nii feebar bii di coronavirus am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Léegi nag loolu ñun fu ñun su fukk di gas fukk di suul, fu réew mi jëm? Man damay dem de, damay dem.
Ndimbu, dama ne amul foo jëm laa wax. Fii ngay toog. Dëkk bi nga dem, nee naa la fi nga bëgg a jëm foofoo nu ëpp yi kaa junni yoon. Su ma soññoon na nga toog ci réew mi fii.
Kon ma dem Maroc, ndax Maroc sorewul. Maroc ngi nii si ginnaaw Rosso Sénégal. Ma dem Maroc nekk fa ba feebar passé ma ñëwaat.
Ndimbu, bu ma sonal ci wax ju bëri, toogal fii ci réew mi laa la wax. Maroc bi yow bu ngay wax, réewu Afrique yëpp Maroc ci ëpp yi kaa, nga naan ma Maroc nga jëm. Ndimbu, yow it bul def nii.
Billaay damay xaru.
Ana Ndimbu bi ma xamoon ak ngëm nga? Ndimbu, ñun dañoo nekk ay géwél man ak yow, nekk ci réew mi di sensibiliser. Bu nit ñi dëgëree bopp it, ñun nañ def suñ devoir rek. Waaye léegi yoon bi nga bëgg a jël baaxul de. Waaye yow sax boo ne da ngay dem, Ndey Binta mi nekk si biir noo koy def?
Ndey Binta jox naa ko bàjjenam Sadio, mu nga sa jàmm gën sa bàjjenam. Billaay su ma xarawul rek naa dem si ministre de la culture te wax ko lu leer a leer a leer na nit ñi toog seen kër yi laa wax.
Waaw, boo demee si ministre de la culture loo fay def, Ndimbu?
Xanaa déggoo ma, nit ñi toog seen kër yi, ñu jël xaalis bu bare dimbali leen ndax nit ñi mën a toog, ndax comme que tere nañu liggéey bi, tere leen lépp, fi ñu toll kenn kenn defatul dara. Ñoo ngi nii, nii lañ toll. Man la sa as néew maa doon wër si dëkk bi di sensibiliser nit ñi. Comme que nag dem naa, man mënuma téye nit ñi. Léegi nag nañu dugg si kër yi, kër gu ne ñu jox la 2000, ñi la dépassé 2 fan.
Loolu nga wax dëgg la de, waaye ci ministre de la santé la ñu war a dem, Abdoulaye Diouf Sarr.
Ah.
Si lu wér.
Ma yaakaar Abdoulaye Diouf Sarr moom moo yor santé culture.
Abdoulaye Diouf Sarr moom moo yor ministre de la santé. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal. Taxawu santé bi lool.
Waaye nag moom tamit bés buy def discours moom kase nay ñëw, naa ko wax lu leer, xam nga këram.
Loolu moom du problème, këram.
Ah.
Xam naa fa bu baax a baax.
Kon xam nga lan laa bëgg? Nañu dem këram, suñu demee ma toog ak moom. Ni ko bés buy def discours nay bàyyi xel si ñiy dugg ak ñiy génn.
Si lu wér.
Dégg nga? Te muy te moom tamit la muy wax, Sénégalais yi bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Te xam ne moom du waxantu. La muy wax dëgg la, fulla la. Coronavirus am na. Kana comme que nag xam nga këram. Jàppale ma samay bagage ma dugal si biir. Ñu ànd fa léegi ma waxtaan ak moom.
Loolu duñu mës a boole.
Sénégalais si bopp ñoo dëgër bopp.
Dañoo dëgër bopp, wow la lool.
Waaye nag bàyyi leen ak man rek. Léegi man.